Wóor dama ne la nguur gii lu ne am na fi, waaye am na koo xam ne moom bis bu commencé licencier nañ ma ko yëgal. Argument bu mën a teg nag waxul dëgg, bu mën a teg fii daa bari nit ak contrat yi nii waxul dëgg, day remplacer. Mais nag daa am lu gën a neex tama ci alerte président Diomaye. Man de dàq gi li muy bari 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 sama man la nag, man gisuma ko, sañ naa ko wax. Dàq gi li muy bari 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 bari, gisaguma ñu dàq ku dëkk Casamance. Sama seetlu la nag.
Sa seetlu la, d'accord. Na ngay
Waaye taxawal.
Non, damay Vas-y, vas-y.
xaaral baal bu ma rebondir. Dàq gi tam ni mu baree, remarqué naa ci ñu bari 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 ñoo xam ne Fuuta lañ dëkk. Sama remarque la nag, li ci des bu amee gisuma ko, fa laa mën a yem.
D'accord.
Xam nga lu tax may rebondir?
Oui.
Damay leeral. Nga ne yow li may wax xam naa ko. Waaw, li ma xam moo tax may weddi. Toog nañ fi yàggul dara, am na loo xam ne nag du ma si yegg quoi, du ma si dugg. Ngeer sama papa, rakam bu mbokkal ndey ak baay, Macky Sall moo jël bi xaatim décret nommé ko. Bi ñuy ñëwee lañ ko wàccee. Environnement la nekkoon, directeur la woon. Li ma wax nag, du ma dugg fondamentalement sur des choses, mais dama xam ni administration Sénégal di fonctionner. Administration Sénégal, dañ lay fal nga dem jëli say nit, defal leen ay contrat te duñ fa tekki dara. Y a des gens qui n'ont même pas de diplôme, am ay CDI si yenn niveau de responsabilité yi. Est-ce que loolu dafa war a continuer di wéy? Man su ma dama ne Omar Non, dama ne.
Loolu moom. Non, loolu moom c'est vrai.
Dama ne, non, dama ne nga may ma.
Am na ñu ma si xam.
Omar.
Doo ko wax yow.
Omar.
Non.
Dama ne déglu rek.
Samay moroomu jigéen lañ tase nañ ci salon de coiffure, toog waxtaan, dem nañ ba miinante sax.
Dama ni. Dama ni.
Sous Macky Sall, je les connaissais. Def dara, mais dañ daan xëy dañuy am xaalis.
J'ai pas besoin. J'ai pas besoin de citer des noms.
Man mii sax Man mii sax doon nañ ma ci proposé ci façon yooyu noonu.
Non. Te Fatima, li nga wax noonu dinaa si indiwaat beneen firnde léegi.
Dëgg la.
Dama ni
Nommé gelam def ko chef de service nag.
Gis nga lii bu amee, chiffres yi bu amee, yow da nga ko war a dem gëstu ji ba xam ndox lu wér la ak wérut. Yàgg ngaa bind, yow yàgg ngaa wax ñëw ne effectivement nangam nangam juum. Beneen bi mooy am na benn femme, même ma daaneel boo paree nga jël, xaaral. Am na benn femme bu nekkoon TFM.
Sëriñ mi de, barki Yàlla boo ko
Am na benn femme bu doon liggéey TFM, même ma ñëw.
Yaa ngi dugg Yaa ngi dugg sama garde.
Benn femme bu doon liggéey TFM, defe naa nekkatu fa. Vidéo bu viral, mais nee na da nga daan toog jigi-jigi, xaw ma wax leen rek ñu wéef la. Waxu ko.
Ku la wéef Moom moom xaalisam.
Waxul loolu. Dama ni sa waay, dama ne la am na détail yoo xam du ma si dugg.
Moom moom xaalisam.
Dama ne la man am na chroniqueur moom
Léegi ki gelam bi
Yow gars yi duñ la wéef yow.
nii. Dama ni waaw, même waaye nga naan
Yow gars yi duñ la Yow tabaski baa ngi nii, gis nga sa gars yi di séddale ay xaru tabaski. Di ko jox gars yi.
Léegi après Léegi après man dañ ma ko Waaw, léegi dama ne man dañ ma jox.
Qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé dans ce pays Mais il faut être véridique.
Waaw, dama ni dama ni
Waay del wax dëgg waay.
Pape Matar Diallo nee na yéen a jëndal ñenn ñi ay oto.
May ma ñëw.
Lu tax loolu?
May ma ñëw. May ma ñëw.
Daaneelal foofu waa.
Omar, man ku ñu wéew ak ku ñu wéewut ca la ngay wax noonu, man sama yoon nekku si, xaw ma si dara.
Waaw, si chroniqueur projet bi nga bokk.
Waaw, dama ni.
Dañuy def fii seen kii, dañ la woowoon nga dem.
Waaw, yaa ngi ca biir
défendre projet bu ñu.
Kii yéen.
Mooy grand théâtre ba, mais demal, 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 daaneelal sëriñ.
Demal, waxal.
Daaneelal.
Omar.
Ah non, si gis naa la moom. maa la gis.
Non non, dama ne dama ne yaa ngi bëgg a exagérer.
Déet, man maa la gis moom.
Non, il faut qu'on se dise la vérité.
Waaw, maa la gis de.
Mais invitation la.
Waaye maa ko gis.
Non, dama ni Non, Fatima. Fatima. Du woon sax, nga baal ma, du woon sax invitation.
Lan la woon?
Man j'ai un contrat avec Sans Limite.
Ah, Waaw.
Comme yéen.
Waaw.
Buñ ne woon tey jii nii Macky Sall woote na. Ñu ne émission bii tey matinal foofu mu woote lañ koy defee, damay dem.
Man bu ko Jomaay woote woon.
Da ngay dem.
Waa, dama ne.
Dem déw ma.
Waaw, mais
Dëgg la, parce que moom Saliou moo nekkoon.
Waa, dama ne. Waa, dama ne, Amina, Su ma liggéey boolee ak Sans Limite.
Ah, bu Sonko woote woon.
Ñu war a def émission ngoon. Non, may ma.
Wax ndax waa projet bi.
May ma, may ma.
Nañ li lay wax.
May ma rek, may ma, damay leeral.
Fii la contrat bi ci biir.
May ma, may ma.
Waaw, ay.
Du contrat mbedd.
Dama ne.
Daanelal foofu temps bi.
Dama ne Amina, su ma liggéey booleeg benn site, ñu war a def émission nangam ci heure nangam te contrat booleeg ma ak ñoom, du ma dem.
Ok.
Est-ce que à partir ba avant loola wala après loolu mës nañ ma gis ma toog ci manifestation politique?
Déedéet.
Dama ne la man damay assumer samay responsabilité. Am na un procureur chroniqueur célèbre moom mii bu mu xam.
Waaw.
Bu mu xam te nekkoon naa ak moom ci ay plateau. Nee na ma chaque mois régime mu Macky Sall, chaque mois si li mu doon dañ leen doon défendre rek, 400 000 lañ ko doon envoyé chaque mois lañ ko doon fay.
Waxal turam, bul ragal.
400 000 lañ ko doon fay chaque mois.
Ñaata influenceur la ñu recruter?
Omar. Waaw, dama ne la Yow xam
La vérité.
D'accord.
Rien n'a changé, c'est ce
nga ni yow xam nga ni Yow xam nga ni dama ni tout récemment yàgg dalal nga fi nit.
D'accord, c'est bon. D'accord, c'est bon.
Muy monsieur Njing, dalal nga ko fii. Ñing mel ñi ngi un acteur politique.
D'accord, c'est bon.
Bi ànd ak Barthélémy Dias. Même Fatima, 30 secondes, dama lay leeral. Man je ne compte pas sur ce projet là. Yow xam nga ni.
Waaye ci projet bi nga.
Da nga xam nga ni man je suis conseiller technique ci benn entreprise bu ma dul tudd, parce que jox naa la lu ñooña nga wax ak ñoom. Monsieur Njing mi fi ñëwoon doon jàppante ak Barthélémy Dias ba ngeen doon xuloo ci plateau bi, maa la boole ak moom mu indi fi man muy liggéey ak papam ci benn entreprise.
Dama ne la kon man du ku may du ma yaakaaruma ci ay projet.
D'accord.
Yàlla mu ngi may dimbali nag, mu ngi may suturaal bu baax, mais un deux trois nga ne si projet bi nga bokk, dañ lay wéef.
Projet bi ngay
Kan moo may wéef?
D'accord.
Sëriñ, li nga xam si projet bi waxoo ko.
D'accord, merci beaucoup en tout cas la
Il faut arrêter
Il faut dire la vérité quoi.
Xoolal te et puis sax, xoolal te et puis sax.
Il faut dire la vérité.
du man rek Bokkuma càkku gën parce que li ma wax fi, li ma la waxoon fii rek laa lay waxaat. Wave yeeg façon man am na koo xamante ne toog na mu ni ma diw wax ma tur ku mag du ma tudd turam, man Wave am sama loxo lay jaar. Wave am
Comme sa
Non, daa am, daa am.
sama loxo lay jaar. Man maa koy jox di ko di ko lii.
Dafa am.
Waa Fatima.
Te loolu ca régime bi fi nekkoon la.
Mais Fatima, ku am sa xaalis sañoo koo may ku la neex.
Régime bii fi nekk Régime bii fi nekk, j'en connais ñoo xamante ne da nga leen di toog si plateau défendre leen, mais dañu lay Wave par la ala kulli xaal.
Mais sa xaalis boo ko amee, may ko ku la neex laa wax. Fatima, comme sa xaalis. Sa Fatima.
Waaw, léegi nag man je suis d'accord si Omar dit qu'est-ce qui a changé, c'est parce que rien n'a changé.
Waa xaaral ma wax la.
Li fi amoon ci corruption ci jamono jooju rek moo fi amaat.
Non, loolu du corruption, comme sa xaalis mayal ku la neex.
Moo fi Loolu du corruption.
Corruption la. Corruption la.
Comme sa xaalis mayal ku la neex.
Toog di jox ay chroniqueur xaalis.
Waaw.
Xaalis boo xam génnewul sa poche te ñi koy def xam nañ leen.
Lu la woon ndax génnul seen poche.
Waaye dama ne la ngeer, yow mii di wax sax laa la wax, dama ne la sa wax ju bëri ji.
Man ngay jàkkaar lool de.
Dama ne la sa wax ju bëri ji defuloo ko gratuitement.
Jeex na. Ñu ngi Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Non, defuloo ko gratuitement, xam naa la.
Ngeer dañ koy fay.
Dama ne la.
Ngeer am salaire.
Dama ne la.
Waaw.
Omar, fii ñëpp am salaire.
Zeke, ñu ngi lay ziar.
Waaw, léegi jeex
Waaw, dama ne la.
Samba Gueye, Samba Gueye, merci beaucoup. Bato Fall, merci à toi.
Non, yoonam yoonam Parce que
Mais il s'acharne sur moi. Yow maa lay bëgg a weddi de. Yow kii saa bu toogee il s'acharne sur moi.
Mais yow da ngaa waxul xam
Ah, il s'acharne sur moi.
Yow
Essay biaisé na, xoolal waxtaan bi mu waroon doon waxtaan bi biaisé na ko.
Yow
Parce que ça c'est tellement gros, tellement important, mais biaisé na ko parce que arrangé wul waa Ah, Moom xam na ni gars yi ngi fay les influenceurs là, ñoom leen di wéef di leen def
Sa Yankoba Sané nga mën a. Dama sa patron.
Mais d'accord, d'accord, c'est bon, émission bi jeex na.
lépp. Tu le sais waay.
Dama ne xam naa loolu.
Sëriñ, yóbbaale question bi boo demee joxal ma ko Yankoba.
Dama ne Kooku sa morom
Mais émission bi jeex na.
Yankoba Sané sa Dama lay yow yónnee.
kooku daa liggéey ba doon li mu doon. Waaw, dama ne la jarul nga may yónnee.
mu leeral la digganteem ak Ousmane Sonko lan moom Yankoba Sané.
Dama ne la. Da ngay dem 500 nga laaj ko.
Voilà, sa patron Demal laaj ko ko, dégg nga.
D'accord.
Mu ngi may dégg sax.
D'accord.
Parce que diggante Yankoba Sané ak Ousmane Sonko, wax ko lan la.
D'accord.
Ban licence télé lañ ko bëggoon a jox? Ba bëggoon a coup d'état benn télé pour jox ko ko, kan la?
Samba Gueye, merci beaucoup.
Laaj ko ko moom.
Zeke, nuyuwaat naa la bu baax.
Yéen da ngeen a foog ne ñun xamuñ li daw ci temps.
Papis Diop, merci beaucoup. Nuyuwaat naa leen.
Qu'est-ce qui a changé dans ce pays-là?
Samba Gueye, merci beaucoup. Thierno Sow, merci beaucoup.
Non, yow boobu may ñu
Ah.
Samba Gueye, Abdou Bakary Sow, merci à vous. Suñu inconditionnel yëpp ñu ngi leen di siyaaraat bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax si gars yi seen yaram bu tàngee nii la ñuy def. Samba Gueye, merci à toi. Anti wax lu dul dëgg, yow moom sonal nga Sonko. Pape Ramata Kanté, merci beaucoup à toi. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax Thierno Sow, Bayal Ba, merci beaucoup, ñu ngi lay siyaare yow itam. Siri Diop, merci. Ah, Sall Ami Collé nee na bu ngeer la. Moustapha Mbuub, merci beaucoup à vous. Li ngeen xamante ni wax ngeen ko yëpp, am na ko ma fi ñaanal, yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, macha Allah, kontaan nañu. Touba 28 TV, merci beaucoup. Citizen 221, ñoom dañuy suivre émission bi saa su nekk. Mourchid TV également. Sonko bu Adji Sarr, ah donc ziar naa la. Sonko mooy Adji Sarr, loolu la tuddee boppam donc.